Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen rek, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne. Tey nag ñoo ngi fii ci Rebeuss, fekk si fi benn champion ndaanaan di xale ne si làmb ji, di si béy waaram, di si wane boppam nag bu baax a baax. Du ñu def dara rek lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Waaw, avant tout di baalu ñëpp ak ci at mu bees mi ñu dugg, di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla Sénégal jàgg, jàmm yàgg fi daal. Di la nuyu bu baax a baax Bokar, di la dalal, waaw.
Tey ñi nga xamante ne tey dañuy gis Double Moteur si télé yi, si site yi, te xamuñu Double Moteur, tey boo ñu mënoon wax Double Moteur rek, kan mooy Double Moteur?
Waaw, Double Moteur daal benn taalibe la rek, Baye Fall bu nekk fii nii, juddoo Rëbës, màggee Rëbës, yaroo Rëbës, nekk taalibe Serigne Touba. Waaw, kooku mooy Double Moteur.
Mooy Double Moteur. Est-ce que Double Moteur mën nañu wax rek ay début si làmb, ni mu def ba dugg si làmb, ak lan moo ko def mbër, ak kañ la xam ne mbër la war a mën a doon?
Waaw, Double Moteur nag ci mbapat la doore, xam nga. Waaw, ay mbapatu koñ yi quoi, ñoo nekk di mbapat, ay mbapatu koñ yi nii ñuy bëre, ñuy bërantu gars yi, xam nga rek, di ci nekk, di ci def ay effort daal. Gars yi xam ne ñun ñii bu ñu góorgóorloo ci làmb war nañ ci mën a am dara. Waaw, parce que am nañ taay bi te mooy loolu noonu. Ñun gëm ko nag, continuer si nekk si di entraîner, di liggéey. Waaw, ba Yàlla tey mooy loolu.
Sa premier combat arène?
Waaw, sama premier combat arène, maag Bébé Bismi la woon, stade Iba Mar. Jour combat kii la woon, Gris 2 ak Auguste ñoo doon bëre grand combat bi. C'est la bëre sama premier combat, man ak Bébé Bismi, Yàlla may ma ci ndam.
Ñaata combat nga jot a bëri si sa palmarès?
Man maa ngi ci 10 combats, waaw, 9 victoire, benn défaite.
Tey bilan saison bi daaw, ñu gis nga jóge si victoire. Boo doon analyser bilan bi, noo koy analyser, bilan saison daaw bi?
Waaw, bilan saison daaw bi ak bilan saison ren bi am na différence, parce que bilan saison ren bi moom si ñun, si bu dee si suñu côté moom, ren bu ren bi moom moo gën a neex si ñun quoi. Waaw, parce que bëri nañ ay combat, bëri nañ ay victoire, xam nga. Waaw, kon bilan saison ren bi lañ gën a yëg suñu bopp ñun waa écurie Rebeuss que benn que bu daaw bi.
Hivernal bi jamono ji nan nga koy dundee, entraînement yi naka la?
Waaw, hivernal bi matinalu dem géej rek, ngoon gi dem salle, noonu lañ koy maintien rek, deux séances quoi.
Amul contact voilà?
Non, saa moom contact guñ, defuñ dara. Waaw, musculation, géej.
Parce que instant bi nii tey ñu ngi lay proposer ay combat pour saison déwén bi.
Waaw, ñu ngi ñuy wax ay combat, gars yi dañuy woote di wax ay combat de, mais dara sotteegul nag.
Yan genre mbër lañ lay proposer?
Non, mbër yi ñu ma proposé kay bari na. Waaw, wax nañu fi sama combat ak Quench, xam nga, wax nañ fi sama combat ak Thiat tamit, waaw, ak yeneen ak yeneen daal, waaw.
Est-ce que yow pare nga pour bëre Quench?
Waaw, man moom li amateur yi bëgg rek, man loolu laa bëgg. Sama staff d'accord ci rek, man pare naa. Man nekk moo fi pour benn mbër wala pour dara, nekk moo fi tam di laaj benn mbër, mais amateur yi ñooy jugé. Képp koo xamante ni tamit làmb boole nañu, amateur yi bëgg ko, sama staff bu ñu d'accord rek, man pare naa.
Parce que am na mbër yoo xamante ne da nga leen di seeti, ñu naan pare na ak diw, pare na ak diw, avance bi bu ñëwee ñu delloo ko.
Non, man bokkuma si mbër yooyu. Man avance musul tagee ci man, làmb musul yàqoo ci man, waaw.
Sa digganteeg Thiat tam?
Waaw, mooy li ma la wax rek, du gars yi d'accord rek, bu gars yi d'accord buñ jiboo rek. Waaw, boobu moom gars yi sori woon nañ ci quoi, mais après dem na ba ci biiram seen camp la xawoon yàqoo boobu tamit.
Ah, camp wu Thiat quoi.
Waaw. La yàqoo quoi.
Sa digganteeg Modou Dia tamit daa mel ni am na ñu si doon wax tamit.
Waaw, boobu tam dinaa dégg gars yi ci wax nii rek, mais promoteur woowu ma wax ma ci dara quoi.
Promoteur waxagul si dara daal.
Non.
Ñu bëggoon xam rek tey seen dundin bi ngay dundee fii ak mbër yi fii, parce que dëkkuwaayu mbër yi ku si mel ni Pikine, Guédiawaye am na ay 100 %. Est-ce que yéen secteur fii yéen am ngeen loolu noonu quoi, blocu mbër?
Waaw, fii gars yi ñu ngi koy dund fii moom, dañ koy dund nice. Fii moom gars yi ñu koy dund nice. Waaw, écurie yi ñu wër nii yëpp lu naa dañ seq jàmm, muy 100% bool bi, xam nga. Gars yi lu rafet lañ seq ak ñoom. Bu ñu amee combat dañ dem leen rek dimbalante ak waa Fass tamit. Waa Fass, heure bu ma amee combat tamit, xam nga, ku ma ci soxla da ngay ñëw, parce que tamit du ñu xaar sax ma ciy woo kenn. Ku ci mel ni ay Serigne Ndiaye 2, ay Forza 1, Forza 2, ay Baara Ndiaye, ñoom ñëpp su ma amee combat dañuy ñëw, dañuy bàyyi seen école ñëw suñu école di ma contacter, di ànd ak man géej yëpp, ñuy ànd, ñooy bokk préparation, waaw.
Tey mbër yi ñu lay proposé nii tey, est-ce que am nga si préférence koo xamante ni tey moom la Double Moteur gën a mën a gën a bëgg a bëreel ngir gën a mën a wane boppam?
Waaw, man nag mbër yi ci kaw laa gën a bëgg a bëreel, parce que xam nga làmb dafa toll foo xamante ni tamit mënoo jeexal say morom, xam nga. Te làmb tam dafa toll foo xamante ni benn instant tamit ku pour man ku daan fëgg la, grand yi ci kaw war nañ la mën a mooy sens, xam nga. Làmb moo toll foofu noonu.
Mais xam nga làmb ji day toll foo xam ne léegi mbër boo ci laaj wala dara sax ñu jàpp ne dañ la raw wala dara, xam nga, te fekk du raw du dara. Làmb moo toll foofu rek, ñoo xam ne war nañ mën a bëre parce que gënuñu baax palmarès, ëpp ñu ginnaaw, ëpp ñu dara. Bu dee mobilisation dañuy bu ñu ñëwee stade dañuy feesal stade dell, bu ñu baaxoo day neex, dañuy andi ambiance stade te ñu ngi def suñu ay preuve. Kon tamit war nañu mën a mooy chance pour man làmb loolu kese la quoi. Mais léegi làmb mbër boo fi tudd sax mu jàpp ni da nga ko raw wala da nga ko bëri may benn buzz bi wala dara. Loolu moo tax benn instant tamit léegi bëggatuma fi nekk di tudd kenn, xam nga. Képp koo xamante ni daal amateur yi bëgg nañ ko làmb boole ak moom, suñ joxoo rek sama staff, man pare naa. Moo fi nekk nag naan diw wala diw, waaw.
Parce que nekkul ne gars yi dañuy xool fu nooy quoi, ndax Double Moteur moom ku ko jël di nga bëre, di nga xeex.
Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee nag. Xam nga gars yi moom des fois dañuy bëgg loo xamante ni xam nga moo nooy, te instant yi làmb ji moom loolu jeex na fi. Man làmb ji lu nooy amatu fi, xam nga. Benn instant noonu la fa demee. Moo tax gars yi tamit koo ci wax Double tamit dañuy jàpp ni xam nga fii yombul wala dara, ñuy xool leneen ak leneen. Mais man moom yaakamtiwuma dara, xale bu ndaw laa, maa ngi samay entraînement, maa ngi toog di xaar ku ma làmb boole rek dinañ bëri incha allah rabbi.
Jamono ji daal Double Moteur daal bëgg na gën a mën a wane boppam si combat derby, combat soog boo xamante ne ñi ñi day naan est-ce que dina si génn.
Wër na Rasulullah, combat tey ngay dee laa bëgg. Bëgguma sax combat bu yomb wala dara, man dama bëgg su ma amaat combat, combat tey ngay dee. Moo tax yenn adversaires yi ñu may wax ni yëpp du combat yu, waaw, du combat yu ma sawar parce que du combat soog bi ma bëgg dëgg quoi.
Man Quench combat soog la de.
Waaw, combat soog la nii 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 ci gars yi nii rek, mais man xam naa ne du combat soog ci man.
Da nga jàpp ne Quench tàngul?
Wóor na yàlla, dëgg man la, combat soog la nii ci gars yi nii ñu koy wax rek, mais man xam naa ne du combat soog.
Ja moom dafa bëri safara, dugg na fi, gis nga ko mook sa waay keroog dugg na fi yëngal fi. Kon xanaa boobu revanche boobu tey war nga ko mën a jël.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga man nekkuma fi pour benn mbër kese. Comme dama la wax sànq ne la bañ naa ko ba proposé wuñ ma benn mbër, proposé wuñ ma ñaari mbër, proposé nañ may mbër yu bëri. Kon tey jii man nekkuma fi pour kenn. Képp koo xamante ne tey jii d'accord nañ ak sama staff, samay encadrement, ñoom Cheikh Diaw, ñoom Ibra Faye, ñoom Balla Diop, képp ku ñu d'accord man pare naa, ak ñoom Xarim Jaxate, képp ku ñu ne kii baax na rek man pare naa. Moo tax du ma ci cité benn mbër naan kii wala kii, non non. Man maa bëggul maanaam saison bii di ñëw bëgguma amaat combat bu yomb wala dara. Combat bu xaat laa bëgg, combat tay ngay dee moom laa bëgg.
Pape Mbaye bu Guédiawaye ba nga bëre ak moom.
Waaw, Pape Mbaye bu Guédiawaye moom bokkul sax tam ci sama combinaison, ci combinaison yi gars yi di def comme proposition yi quoi. Waaw, pour mosuñu ma ko proposé, benn promoteur mosuma ko di ma ko wax affaire. Mais moom champion la, mbër la, mi ngi bay waar, mi ngi def ay preuve am. Bu ñu làmb boole tam dinañ bëre, waaw.
Ñu bëggoon xam rek yan jafe-jafe ngeen di jàkkonteel, parce que mbër yi des fois nga seeti mbër mu nekk si ay jafe-jafe yoo xamante ni tey yan jafe-jafe la Double Moteur di jàkkonteel si liggéey bi, parce que ku liggéey bu ne am na ay problème.
Problème, waaw, loolu moom dëgg la moom, liggéey bu nekk am na ay problème, mais xam nga des fois tam jafe-jafe yi day nekk affaire dafay day nekk vie privée, du nekk loo xam ne da nga koy mën a wax ci média. Mais daal loolu ñu ci mën a dégg daal, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan tamit xam nga ñun li ñuy ñaan rek mooy gars yi promoteurs yi gëstuñu, xam nga autorités yi gëstuñu, comprends nga? Promoteurs yi nañu gëstu, autorités yi nañu gëstu, parce que lamb ji sponsor yi tamit nañ ñëw, parce que man loolu rek laay joytu, parce que sponsor bu amul rek affaire yi day métti ci promoteur, day métti ci mbër yi. Te saa yi foofu lañ toll. Léegi dañuy ñaan rek sponsor yi ñëw dooleel promoteurs yi, promoteurs yi tamit mën a jàppale mbër yi, mën leen fay, xam nga, mën leen fay, parce que tamit làmb dafa métti, mobilisation dafa métti. Man sama ñaari combat yi nii mujj yoo xamante ni damay jël sama xaalis di ko dugal ci xaalis bi yi, parce que ku ne xam ne arène nationale dafa métti, sori na du Dakar, sori na kaar yi ngay jël, xam nga da nga leen di fay aller retour day métti. Boo bëree boole li ñu lay may ak yooyu noonu, xam nga, nga dugal ko ci billet yi, boole ko tamit ak kaar ak yooyu noonu tamit, da ngay mujj foog nga jël sa xaalis di ko ci dugal. Te dal na ma sama ñaari combat yi paas yëpp, xam nga, ñuy jël suñu xaalis. Loolu tam dañ ciy lancer message rek pour nguur gi mu woo sponsor yi ñu ñëw jàppale promoteurs yi, pour promoteurs yi tamit jàppale mbër yi, làmb ji mën a jëmaat kanam, parce que saa làmb ji moom ku ne xam na ni métti na. Waaw, nga wax ko ko ñàkk wax, ñëpp xam nañ ni métti na. Te loolu rek moo mën a tax làmb ji ñëwaat, mooy sponsor yi ñëw, promoteurs yi gis seen bopp, waaw, jàppale mbër yi daal. Man loolu laa gis.
Promoteurs yi ñëwuñu, waaye ñëw ak ñu gis système bu bees bu ñëw, ñu koy wax pay per view, maanaam gars yi di jënd ay code pour mën a seetaan, ñi nekk bitim réew sax di am chance ngir mën a seetaan làmb ji. Naka nga gisee loolu, pay per view?
Waaw, man loolu dama jàpp nag yokkute làmb la quoi. Loolu moom yokkute làmb la. PPV bi moom bu doxee tamit dina war a gën a mën a possibilité promoteurs yi tamit beneen sens ñu gën a war a mën a fay mbër yi pour man affaire yi gën a dox quoi. Waaw, ah non, waaw, loolu la rek, parce que tamit liggéey moom liggéey la rek. Xam nga liggéey moom bu ñëwee moom boo bëggee mu neex moom da nga koy partager rek, ñëpp jariñu si. Waaw, mais itam bu fekkente ne liggéey bi da ngay bëgg liggéey bi féetewoo ko yow kese rek, day metti quoi. Mais liggéey moom pour mu dox dëgg da nga koy partager, ñëpp jariñu si.
Boo lekkee 10, sa morom lekk 7 wala 8, pour man noonu la quoi.
Jamono jii nii tey, ban appel la Double Moteur di lancé ay supporters am, mbokkam rek ñi koy bëgg?
Waaw, li ma leen di lancé du dara lu dul maanaam tey ñu waajaat rek te xam ni saison bii di ñëw mooy gën a neex. Te man moom Yàlla dafa def, waaw, man moom Yàlla dafa def maanaam supporters yi ma Yàlla booleel samay dëkkandoo lañ. Man ay frère laa am ak ay xam ay sœur, loolu laa am quoi, ñoo may supporter. Man samay supporter majeure partie bi mën naa jaar seen tur. Kon man ak ñoom maanaam famille la quoi, dooy làmb rek, famille la. Ñooy nekk chaque jour affaire yooyu, chaque jour ñooy nekk fii, mooy daara ji, fii la ñuy ceene ñun ñëpp, maa ngi samay supporter chaque jour que jëfee. Kon tey jii nii ñun ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj saison déwén bi, xam nga mooy loolu waaw.
Naka nga gisee liggéeyu Lutte TV ci làmb?
Non, liggéey Lutte TV moom dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, parce que liggéey Lutte TV liggéey la boo xamante ne instant yii am na fu sore sori fu mu yóbbu làmb. Tax na tey jii nii làmb xam nga gën a am tàkk-tàkk, parce que tey jii tax na mbër yu bëri gars yi xam leen, mbër yi ñu xamul woon yu bëri gars yi xam nañ leen, promoteurs yu bees gars yi dañ leen di xam. Maanaam actualité bu génn da nga koy teel a yëg. Kon maanaam loolu yokku télé làmb la, ñu leen di ñaanal tamit xam nga mu nekk télé boo xamante ne day gën a màgg, parce que tey Lutte TV nekk na télé boo xam ne man dama naan sama télé la, parce que Lutte TV maay mbër bi ci njëkk a dalal émission. Man maay premier lutteur ici au Sénégal bi njëkk a dalal Lutte TV, defal ma émission boobu Grand Dakar la, boobu mu ngi doog a indi, boobu Babacar moo fa nekk, man nañ ci njëkk a dalal. Kon maanaam tey jii ñaan nga ma ñaanoon tamit Yàlla mu ngi ciy teg loxo, comprendre nga, ndax tey jii Lutte TV site yi nekk ci télé yëpp, Lutte TV nga naan première, soo ko wax beneen télé. Kon loolu sant Yàlla la tamit benn instant, parce que tamit seen liggéey kon gars yi ñu ngi koy gis, ñu ngi koy bàyyi xel. Boo leen liggéeyul woon tamit doo leen am loolu. Moo tax liggéey rek moo wóor waaw, parce que tey jii site boo wax, site yi ñëpp a sawar ci Lutte TV seet si leen. Yeneen site yi sax mën nañ lay woo nangam ak nangam ak nangam, mais Lutte TV ku mu soxla da ngay ñëw, xam nga la. Kon maanaam am na ñoom am nañ jéego bu ñu def ci làmb boo xam ne ndey fi mu ne nit ñi ñoo leen gën a soxla sax, kon ñoom ñoo gën a soxla nit ñi. Est-ce que xam nga fi waxee? Kon loolu yokkute la, loolu la ñuy ñaan Yàlla mu jëm kanam rek, dem ba nekk sax télé bu mag a mag a mag boo xamante ne day def ay direct comme ay 2S ak ay RTS ak yëpp. Barke Serigne Saliou.
Sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, sama kàddu bu mujj nag mooy di sant gars yi bu baax a baax a baax. Xam nga, di sant suñu entraîneurs yi, suñu coach yi, ku ci mel ni Ibra Faye, Balla Diop, Cheikh Diaw, ku ci mel ni Khadim Diakhaté, ñu koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga, ay ñoom Boyka, ay ñoom Cheikh Bob, gars yi nga xamante ne ñoom ñooy sonn suñu, ñoom Mor Ndaw, ñoom ñooy bàyyi seen yite yëpp di ñëw di ñu tàggat entraînement ak lépp. Dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Sama coach yi may entraîné salle tamit, ku ci mel ni Assane, ku ci mel ni Nees, dañ koy sant bu baax. Ku ci mel ni Papis mu nekk Grand Dakar, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, parce que ñoom dañuy sonn si ñun, dañuy bàyyi seen yëpp te defaluñ leen dara, mais dañuy bàyyi seen yite yëpp ñëw di si jàpp. Xam nga, di sant suñu supporters yi, gars yi nga xamante ni tamit chaque jour que jëfee bu ñu amee combat dañ ciy sonn, mooy booy yi nga xamante ni mooy mafia bi, booy yi nga xam ne bu ñu amee combat ñooy fanaan fii, xam nga, di ci daj ay coono lu ne, ak booy yi tëgg asiko yi, gars yëpp ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ak autorités yi nga xam ne dem benn instant ñoom bu ñu amee combat ñoo siy jàpp. Ku ci mel ni suñu papa Diop si, moom da siy jàpp bu baax a baax a baax, ay ñoom yaa xam mbay, xam nga, ku ci mel ni Bokar Diela fast food bi may lekkee, ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Suñu président Saliou Diop, Babou Touré, xam nga, Abou Moïse, gars yëpp dañ leen di sant, parce que ñoom ku ci mel ni tamit Seydou Camara ñu ngi mairie, xam nga, ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Babou Touré, gars yëpp ñu ngi leen di sant, xam nga, ñoom Habib Tall, gars yi nekk si mairie bi, parce que bu ñu amee combat tamit ñoom dañ siy jàpp. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen di lancer benn message rek, mooy gars yi ñu gëstu écurie Rebeuss daal, ndax muy promoteur yeeg ñëpp ñu gëstu écurie Rebeuss, xam ne écurie Rebeuss ay champion ñoo fa nekk. Waaw, am na ay jeune talent, am na ay champion. Bokar, bëgg naa nga ñëw écurie Rebeuss seet si gars yi foofu noonu, waaw, xool gars yi foofu noonu nga xam ne ay ndaanaan ñoo fa nekk. Xam nga, bëgg nañ tamit promoteur yi gën ñu gëstu teg ñu loxo, ndax ren sax affaire yi yokku na quoi, ndax ren Yàlla suturaal nañu, ren ñu bëri 18 combats, xaw ma 19 par rapport ak yeneen saison yi. Kon ren li ñu am ci combat amaguñ, mosuguñ ko am, ndax ren am nañ 18 combats. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, yokkute la daal. Booy ñu ngi bëree, ñu ngi def ay preuve, ñu ngi bëree, ñu ngi daan. Loolu rek mooy l'essentiel bi ci écurie bu ndaw. Te tey écurie Rebeuss mën naa ne tey jii nii bokk na comme écurie yëpp. Boo nee écurie Rebeuss, ñëpp xam nañ écurie Rebeuss, te loolu lañ doon ñaan Yàlla, mooy suñu objectif. Kon li des rek mooy ne booy yëpp maa ngi ko waan dajaloo ñëw ñu gën a liggéey daal, te xam ne làmb ji am nañ si cër.
Jaajëf mbër.
Maa lay bëggee nag, di la siyaar baax a baax.